Auzubillahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo ñu jéggal. Di jiital si nuyu bi kilifa groupe bi, Cheikh Abdou Samad Mbacke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fanu gudd ànd wér gu yaram. Di teg nuyu groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, mu seet lañu ko mboolem ñu nekk ci groupe bi, bàyyiwuñ kenn. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam ba tey rek, muy kenn ci jàmbaar yi àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, muy Sëriñ Muhammadul Amin Ibnul Mustafa, ñu di ko wax Sëriñ Baara Gay Xari Faal. Sëriñ Baara Gay Xari Faal moom nag jëmmooy mooy cosaanam. Waajuram góor mooy Sëriñ Mustafa, ñu di ko wax Mutuf Sire, muy doomi Madu Siise, muy doomi Baara Anta Mbaj. Baara Anta Mbaj moomee moo meññ askanu jëmooy. Jëmooy muy askan wu yàgg ràññeeku ci diine ak xam-xam ak sàmm seen ngor. Sëriñ Baara Gay Xari Faal, waajuram wu jigéen moo ngi tudd Soxna Xari Faal, askanu Ngiig Faal, di askan wu ñu xam ci diine ak xam-xam ak sàmm ngor. Sëriñ Baara Xari Faal, ginnaaw bi mu jàngi alxuraan ba dugg ci njàngum xam-xam, la laxas ñëw Mbàkke Kajoor ngir mottali xam-xamam. Fala nekk ba sëriñ bi woote sëriñ bi fekk ko fa, mu bokk ci ña njëkk a jaayanteeg Sëriñ Tuuba, mook maam Cerno ak sëriñ ma Yaasin Jeng, lu baari ñoo ko ànd ci am njàng ba ca yoon wa mu leen yebaloon moom sëñ bi ci Xaadima Jaxate Kala ngir fonk xam-xam gum leen waxoon dem leen jàng ko fa. Bu Sëriñ Tuubaa doyloo woon la lool ci mbiri biiram ngir maandum. Nee nañu Sëriñ Tuubaa bu masaa tudd aw turam lu baari daan na ca tofal baatu maandu, di wax mu maandu mi. Mu taqoog Sëriñ Tuubaa fu mu nekk rek mu nekk fa ak moom. Fi mu jaar fépp ba ni mu sancee Tuubaa ñoo àndoon. Mu féetle woon ko bind alxuraan ak téere xam-xam yi di jàngale. Ku ne xam na sëriñ bi ni mu xiree ci xam-xam. Téere bu mu soxla di ko laaj, buñ ne diw am na ko, dana ko àbbu bindalu ko. Mook maam Cerno ak sëriñ ma Yaasin bokk nañ ci nettali boobu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke doon nettali, sëriñ bi doon ko fay ku mu àbboon ab xarootam te mu lànk. Ñoom ñett ñoo ko bindoon, mooy sëriñ Baara Gay Xari Faal moome ak sëñ maam Cerno ak sëñ ma Yaasin. Ñoom ñett ñoo bindoon téere boobee. Bi Sëriñ Tuubaa nekkee ci tukki bi it mosula boole daara ak li ko Sëriñ Tuubaa bàttale woon. Ba sëriñ bi dellusee it mu dellusiwaat fa mu nekkoon di wéyal liggéey bi na mu ko daan defee. Ba ni Sëriñ Tuubaa demee gànnaar, bokk na ci ña fa nekkoon ak moom. Sëriñ Mamadou Amin Diop Dagana nee na ba mu ñëwee gànnaar ci sëriñ bi moom la ko booleel. Waaw, mu nattu alxuraanam, jox ko kaamil ak aliwa, muy tëri di bind. Mu necca ba sëriñ Mamadou Amin Diop Dagana nee na mu ne sëriñ bi alxuraanam wér na. Mu door a tàmbali njàngum xam-xam ci sëriñ bi, ci sëriñ Mor Mbacke Touré. Bi sëriñ bi nekkee Jolof mu nekk fa ak moom ba tey. Sëriñ Mamadou Amin Diop nee na sëriñ Baara Xari Fall ak sëriñ Mamadou Amin Gay ak sëriñ Baara Faati Mbooj ñoo ko doon jàngal xam-xam ca Jolof. Ñoom ñett sëriñ bi daana leen boole di tudd naan sama ñetti baara yi, di leen seereel ak mbaax. Ba ni Sëriñ Tuubaa ñëwee njaarim, diggante boobu yebal na ko fi ne ko demal ca sowu ba ca garab yu gudd ya, falaala daal dénk ko lam ko dénk. Muy wër di wër ba ñëw tundu saña xuur, fekk fa mandarga yi Sëriñ Tuubaa wax dajee fa. Mu tàmbale wut foo xam ne dana fa mën a jaamu Yàlla di fa liggéey, am ko fa.
Mu nekk fa diir bu gàtt, nit ñi di jébbalu ci moom ci anam gu yéeme, muy wéyal njàngalem sëriñ bi akub yaram ci ñoom taalibe yi. Ay ndawam di baagante foofu ak njaarim, di indi ay addiya ak di laaj ci ndigal. Ba mu fa amee ab diir, Sëriñ Tuubaa woolu ko mu ñëw njaarim, mu sancaloo ko fa kër, mu bàyyi fa rakkam Sëriñ Moustapha Gaye, muy wéyal liggéey bi nga xam ne si la nekkoon. Moom mu daal di nekk ak Sëriñ Tuubaa njaarim. Sëriñ bi këram ga moom Sëriñ Baara ci këri boppam la ko boole woon. Lim daa deflu ci biir këram da ko fa daan deflu. Ba ca mujjug sëriñ bi mu ne ko ñëwal dem Touba, mu ñëw Touba sax fi ba ni Sëriñ Touba ñëwee Touba, mu bokk ca ña ko teeru dalal ko. Sëriñ Baara Xari Fall nag ay jikkoom ak taalubeem mbindum Sëriñ Touba moo nu koy xamal. Buñ ci delloo ci dénkaan bu rëy bum ko dénk ba muy tàmbali, moom Sëriñ Touba dane ko, ayyuhal aqu naasihu al adib wal muridu saadiqul labib, yow mbokk mu laabiir mi tey aji yaru ji tey murid saadiq bu am xel bi. Nga gis ne melo yi doy na sëkk buñ ko faram fàcce woon. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa itam mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo taxaw taxawaay bu rafet, ndax njabootu sëriñ bi bi fi Sëriñ Tuubaa, njabootuk sëriñ bi bi fi Sëriñ Tuubaa di nekk boobu la fasante ñoom kóllëre. Sëriñ Mamadul Faadal Mbàkke ak Sëriñ Mamadul Basir ak Soxna Faati Ja dañu daan ñëw fi moom lu bari. Kii di Sëriñ Cheikh Al Awsat Gay net li na nee na Sëriñ Abdul Xaadir am na bés mu dem fa di ko siyaare, mu ne ko bu subaa na nga fi xëy si. Nee na mu ànd ak Sëriñ Ibrahima Jaañ. Ba mu àggee ba ñu noyoo, Sëriñ Abdul Xaadir ne ko li ma lay doyee kat mooy feddali sama kóllëre Sëriñ Baara Xari Faal ci yow. Diir bi fi Sëriñ Mahamadul Mustafa di nekk moom la teg ci kanamam, jox ko léppam, lu mu nekk mu ànd ci ak moom. Ba mu ko noppee gis mu ànd ak Cheikh Mahamadul Fadal. Ci noonu ci toogaayu Sëriñ Fàllu la fi bàyyeekoo ci atum 1946. Diggam ak mag ñi moom Sëriñ Baara àndoon ak Sëriñ Tuba, mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuba diggante bu rafet la bu dëgër boo xam ne, diggante bu rafet la bu dëgër boo xam ne fu mu toll daka daa jokk di ko yeesal. Kon diggam ak mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuba diggante bu rafet la bu dëgër boo xam ne fu mu toll daka daa jokk di ko yeesal. Ba mu demee ba mënatul mu koy jokk ci ay ndaw ak ay leetar. Nekkoon ku dëddu àddina lool, ku ëmbal min def yépp yërmande, nekkoon ku sàmmoo lool, suufel boppam lool. Daan na wax ay taalibeem ne leen maa ngi sant Yàlla mi leen nëbb samay ayib ba gisu leen ko, cey bu ngeen ko gisoon. Noonu mu mel ci xaqiqa noonu la meloon ci sariya. Am na koor goo xam ne dafa am liggéey bu mu santoon taalibe yi, am ca ñoo xam ne dañoo wax ne liggéeyal sëriñ bi doy na, duñu ko booleeg di woor. Ba mu ko yëgee dafa ñëw ci ñoom ne leen ana ñu woor? Ñu ne ñoo ngi. Mu ne leen féete leen ma fii. Ana ñu woorul? Ñu ne ñoo ngi. Mu ne leen féete leen ma fii. Daal di wax ne yéen ñi jëfee ndigalul sama boroom te man koo booleeg liggéey bi, yeggali leen ko. Ñi ko jëfeewul nag bàyyil leen ma fi sama liggéey. Kon gis nga ku sàmmoo woon la. Kon daal li ab tënk la ci dundu jàmbaar ju tedd ju baax jooje muy Sëriñ Baara Gay Xari Fall. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah salatan daimat.